Honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly, le candidat du conseil départemental coalition Bokk Gis Gis. Tey bi ma xëyee nag, ñëw naa wote si ni nga xamante ni noonu la ko yoon waxee, mooy képp ku mu neex boo xëy am nga sañ-sañ bu wot jotee nga wote, am nga sañ-sañ bañ a wote de. Mais en tant que candidat coalition Bokk Gis Gis, bi 10 heures jotee dem naa centre de vote bu Usine Xorom bu Xayra, ndax ci suba dafa am ay message yoo xam ne doon ko véhiculé woon pour maanaam wax population bi ne leen képp koy wote ji te amuloo masque, boo demee doo dugg. Mu baree bari ñoo xamante ne ay décoration taxuñu demuñu wote ji. Loolu tam ñu koy ñaawlu parce que loolu information faux la yoo xamante ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko wax, parce que nit ñi xam na ni bu ñu demee duñ leen woteel, moo tax ñu def loolu. Après automatiquement dama ñëw démentir loolu, wane ni loolu ñuy wax dara amu si. Ku mu neex mën nga dem wote ji sans masque. Aussi ku mu neex te mën nga dem wote, te boo demee doo wote commune, département ngay wote, ndax loi bi, code électoral, amul benn yoon boo xamante ne obligé nit ki mu wote ñaari wot. Loolu am na si. Di rafetlu aussi tamit vraiment taxawaayu takk der yi, ndax takk der yi am na sécurité bu doy boo xamante ni gis nañ ko centre de vote yi. Ñu ngi ñaan loolu continuer ba 18 heures, ñu def dépouillement, le meilleur qui gagne. Te jàpp na ni Sénégalais yi bu ñu dee tànn, rawatina waa Touba, daan tànn ki nga xam jàpp na ni mooy ki gën si ñoom, ñu tànn ko. Ñi ngi ñaawlu aussi tamit yenn yi, ndax centre de vote bi nga xam mooy Darou Manane arrondissement, dañuy fekk maanaam bulletin Benno Bokk Yaakaar bi nga xam mooy département Matar Diop, ñu teg ko place commune bu Abdou Lahad Ka bi pour wane ni maanaam bulletin sëñ bi la. Loolu tamit ñu ngi koy dénoncé, di ko ñaawlu, ndax gis nañ ko fii nii. Après signal nañ ko suñu mandataires yi ba sensé waat nañ ko, ndax danañu nuroo mais tur yi bokkuñu, ndax buñ ko dugalee si commune bu décompte amee day mel que ne ñoom ñoo fa ëpp. Kon loolu tamit wax nañ ko, ñu ngi ko war a wax te ici loolu ñu ngi koy ñaawlu, di wax rek ni wat bi ñëpp dañ ko war a génn wote, ndax day wat bu am solo. Nit ñi xamuñu conseil départemental ñu si ba doon découragé parce que dañoo jàpp ni kin fi teg commune bi, bu ñu demee wote wala ñu ñàkk wote day am leen lu muy nuru. May wax ni loolu bu leen tax a découragé wu, ndax taux bi bu ñu wote jiw day faible, te bu feebalee waa Benno Bokk Yaakaar mën nañu sàcc àll bi, après am résultat bu xaw a tane, ndax xam na ni malgré que Touba du leen woteel. Loolu lañ si gis. En tout cas di wax ñëpp ñu génn wote, te wote si jàmm, wote si dal, après ñu choisir candidat bi nga xam te mooy bi gën si ñoom, ñu woteel ko. Loolu moo tax bi ma xëyee ma def li nga xam yoon la ma ko yoon maye. Ba pare nag di wër centre yi. Bi ma demee Xayra, dem naa Alassar, damay dem Kër Ñang, dem université Baylaat. Bu ko defee li sa yoon bu nee ba ngoon jot nag, képp koo xamante ni Yàlla dogal na ni yaa gagné, ñu félicité la, encouragé la, xam ni Sénégal moo gagné, Touba moo gagné. Ni mu waxee tamit, bi ma demee Alassar dañ ma signalé ni dafay am ñoo xam dañuy indi seen carte électeur foo xam ne fa la doon wote, mais bu ñu ñëwee du ñu fekk seen tur ci li nga xamante ne mooy liste bi nga xamante ne mooy moom la le président bi ak représentant yi nga xamante ne moom la ñu yore. Loolu tamit ñu koy ñaawlu, parce que nit mënul wote 2019 fa mu doon wote, ñëw fekk fa turam. Loolu day tax tamit taux bi gën a faible. Loolu ñu ngi koy ñaawlu te dañ leen wax sous-préfet ak préfet ñu réglé ko nu mu gën a gaawee, pour koo xamante ne am nga carte doon wote foofu noonu, même boo fekk sa tur nga mën a wote, pour que maanaam moom nga mën a def li nga xam moom la la yoon may. C'est vous remercie.